Cheikh Abdou Bara Dolly yëkkati na ay kàddu ni peut-être balaa ñu wax waxu amnistie, amaana ñu indemniser, génne lu tolloog 100 milliards ci victimes yi nga xamante ni depuis 2021 ba 2023 bi ñu wax ni daañu amnistier fait yi nga xamante ni am na ci. Ban jàngat aussi ngay def ci loolu?
Joxuma benn crédibilité proposition boobu. Parce que il faut ñu bañ a gëmlu nit ñi xaalis. Bu ñu reyee sa doom jox la xaalis, bu ñu reyee sa doom yóbbu la màkk, bu ñu reyee sa doom tabaxal la kër. Il faut ñu génn ci bopp Sénégalais yi loolu. C'est pas honnête. Nit ñi, lu tax ñu jël seen lépp def ni xaalis la? Xalifa, lu tax ñu foog ni nit ñi lépp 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 xaalis la? Ba ci ngor xaalis moo koy jënd, ba ci dignité xaalis moo koy jënd. Mais 100 milliards du ndaw yi dee ci géej gi nii, du ñu ut jël 100 milliards def ci ay projets yu ndaw yi liggéeyee ba am yenn yoo xam ne ñu ko tal. Nguur gu doxalul mënul, moo tax ndaw yi di manifester pour demander nguur gu jàmbaar, nguur gu man, pour ñu génn ci situation yi ñu nekk. 100 milliards pour lan? Ñaata victime lañ?
Bari na.
Bari nañ.
Loolu.
100 milliards ndax lan? Tey xale bi dee Kër Mbay Fall, nga xam ne dafa demoon ci jàkka ji julli ji, am bagam, am préinscription, inscription am sax ba ñu may ko visa pour mu dem Canada eggale ay études am. Kooku 1000 milliards fayu ko. Kooku 1000 milliards fayu ko. Mag mii doon liggéey nekk ci audiovisuel, wàcc ñu doomam maa ngi ñëw léegi ci yoon bi, bokkul ci manifestation wanaa dee njaay, ñu dóor ko bal mu daanu. Kooku 100 milliards da ko indemniser. Foo ñu bàyyi di fowe nit ñi ak xaalis, c'est-à-dire que nit ñi xaalis jëndu leen. Nit ñi ŋàbbin wu sell moo leen di jënd, nit ñi ngor moo leen di jënd, nit ñi wax bu logique moo leen di jënd, nit ñi honnêteté moo leen di jënd. C'est-à-dire suñu homme politique yi dañu war a dugal ci seen i ay démarches honnêteté, dañu war a honnête ci propos yi, ci xalaat yi, ci position yi, ci démarche yi, ci détermination yi, lépp na ci honnête lalu. Boo ñàkkee nga ñàkk bàyyi. Walan yuaxxira llaahu nafsan iza jaa ajaluha, loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na bakken benn mënul dundaat benn seconde ci àdduna bu waxtu dee ñëwee. Ñi dee ñépp dañoo répondre, mais bu ñu deewee ci ay loxo itam xat lu lañu koy wax rey. Yàlla nee na ku rey bakken dañu laa war a rey boo ko tayee. Xëy na nekkuñu ci réew moo xam ni loi islamique la ñuy àttewoo, waaye ba tey ci lislaam waajal na ku ñu rey ay indemnité. Mais ci fiq dañuy xam ni Abdou Ndiaye mii moo rey Ablaye Ndiaye mii, ñu am ay seede yu ko firnde ba Abdou Ndiaye nangu ni moo ko rey ci pexe bii, comme ni ñuy taxawale ay cour d'assises, chambre criminelle. Assassin bi wala ki ñu accusé day nangu. Après ñu defal loo ko li ñuy wax reconstitution des faits, ñu demaat sur le lieu, mu wane nan la def ba rey waa ji. Ñu boole lépp tëxëñ ko jox ko toppekat bi di procureur, mu jël ko sàkku ci àttekat bi, mu àtte waa ji, mu téelu di ko topp ndax jëf ji. Mais yooyu yëpp amagul. Yow, ñun xamaguñu kan moo rey de. Waaw, bu 1000 policier taxawee, benn bal jóge ci ñoom rey kenn, da ngay jàpp 1000 policier yëpp? Loolu daa mën a nekk, tolloowuñu responsabilité. Bala ñoo waxi indemnité, dañuy wax ki rey kan la. Policier bi bogalem, dañuy def enquête, def reconstitution des faits, monté waat, ñu dem police xool jour boobu ñan ñoo génn ak ngànnaay lu mën a rey nit. Ñu remonter les faits, dellu soit ñu jàpp policier bi Bougaleb, dugal ko kaso. Ñaata at la def kaso ci faatu xawma ban étudiant laati woon fii nii U4? Parce que dañuy def enquête. Mais tey nii bu ñu génnee xaalis ni dañuy indemniser ñi dee, mais bala ñu lay indemniser kay dinañ def enquête, xool kan moo lay indemniser. Bu fekkee ni état moo liggéeyloo ñi nga doon jàppanteel ba nga dee ci, ñu ni kon état boobu moo lay indemniser. Waaw, mais état bi jamono jooju noonu 1000 nit la doon liggéeyloo, 1000 nit yooyu kenn moo ci def benn jëf, mais war nañ ko identifier, war nañu xam kan moo rey, lu tax mu rey.
Ñu xool sax en même temps psychologie gu ki taal bal bi. Mami, manifestation boo gis ni dee ci manifestation ëpp na ko te bal tàkkul. Ñaata yoon ngeen di seetaan ay émission bi ñu tudd sax Air Crash, National Geographic, ci ay accident avion yoo xamante ni bii man seetaan naa ci benn jour koo xam ne kenn ku dafa amoon ak jabaram problème, jabar ji bàyyi ko dem sëyi ak kaneen, tribunal àtte jël ay biens li ci ëpp jox ko jabaram. Waa ji traumatisé wu parce que sentiratul dund ci àdduna. Te foog na ni moom pour mu rey boppam day naawal avion ba ci kaw daaneel ko. Te il l'a fait, yóbbaale plus de 100 et quelques personnes ci moom li ko arrivé. Li tax enquête bi baax pour ñu xam ñi rey xale yi, dafay remonter sax pour ñu xool psychologie gu nit ki. Est-ce qu'il est bien? Est-ce que il était bien payé?
Surtout.
Dañuy dem defi intervention, sama jabar woo na ma xuloog man ba ni ñàgg. Am na lu ma yëg sama xol. Sama doom dàq nañu ko école parce que fayul. Man maa ngi dem defi intervention, toog naa 3 jours lekkuma wala lekk yu yem may quoi waxin. Soxla nga sa jabar, mënoo sëy, mënoo sëy. Soxla nga gis sa doom, mënoo ko gis. Xale yi ñu ngi perturbé, ñu ngi lay dóor ay xeer. Ban situation, même bu fekkee kilifa nga ci wàllu police wala kilifa nga ci wàllu gendarmerie, bi ngay intervenir bal di tàkk, ban situation nga nekkoon? Enquête dafa baax parce que dafay définir les responsabilités gouvernement bi ci biir même bakkan yi di rot. Enquête dafa am solo, moo tax foog ñu xam ñan ñoo rey, yan situation yi lañu tolloon bi ñuy rey, ba noppi ñu soog a wax ay 100 milliards. Man ànduma ak sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké ci loolu noonu. 100 milliards mel ni nit ñi xaalis yi jënd bakken, xaalis jëndul bakken. 100 milliards ci nit lay jógee di dem ci nit. Te bul fàtte nit la ñu rey. Kon da ngay jënd bakken bi 100 milliards, te nit mën a liggéey 100 milliards, nit mën a liggéey 1 milliard. Caaxaan baaxul. Foog ñu def enquête parce que enquête boobu li mu mën a jubbanti moo bëri. Dañu foog ne bu ñu defee enquête, policier bi nga xam ni dañu ko jàpp ni indexé ni ko yow yaa rey, da ngaa foog ni kooku doon kooku mooy nekk victime. Déedéet, au contraire, dafay régler waat situation toute police wala toute gendarmerie wala toute keneen koo xam ne da nga def intervention ci ay manifestation. Dafay régler waale même situation ñiy def manifestation, parce que tey liy am ci manifestation yi daawul am. 2011 dañu rey policier Fodé Ndiaye. Manifestation ren 2003 23 bi nii, gis ngeen commandant policier bi ñu dóoroon ay briques, Yàlla ko sauvé. Gisaat ngeen policier bi ñu wàcce fële Thiès.
Thiès bi.
Xam nga loolu lan la? Dafa am benn xeetu haine bu ndaw bu ne diggante ñiy manifester ak ñi leen di disperser, te warut a am. Kiy manifester dafa war a accepter ñu disperser ko, mais dafay fekk ki koy disperser aussi nekk ci yoon. Réew yi ñuy toppandoo, da nga xam ne fu ñu waxee ñoom suñu gouvernement yi ni France, France wala d'accord. Léegi France, gisoo leen ba tàyyi ay image manifestants yi di xeex ak policiers yi, ñu ba ma xante dóorante, xëpp fii, xëpp fii, ba ma policier bi. Mosoo gis policier bu dóor ab manifestant.
Exemple jeune bi ñu fa rayoon rek.
Waaw.
Naar bi ñu fa rayoon.
Accidentellement.
Accidentellement.
Accidentellement. Mais comme li image yi ñuy wane nii Sénégal, jàpp nit ki, benn policier di ko dóor, fausseté ko mu daanu, mu xoolal.
Di ko torturer.
ñu Taatu fital lañ jël di ko dóor. Yooyu Sénégal rek la am. Léegi nag xeetu en yu ndaw ñoom yu koy dindi mooy ñu def enquête remontée, xoolaale moralu nit ñi, xoolaale situation financière nit ñi, xoolaale psychologique nit ñi. Gis nga problème psychologique bu xaw a jaxasoo, bu perturbé wu, moo tax ñi jiite réew mi foog ni réew mi daa am fitna. Xam nga temps yëpp maa ngi leen di wax ne réew mi amul fitna. Effectivement amul fitna. Mais ñoom dañoo remarqué ni psychologie gu nit yi moo perturbé wu. Loolu problème la. Je donne un exemple. Da nga nekk ak sa jabar, ngeen xuloo, tafante 3 fan, 4 fan, 5 fan, une semaine. Pourtant tàqalikoo leen de. Pourtant xeexoo leen de. Pourtant da ngay joxe dépense de. Pourtant wokkantewu leen de. Pourtant boo ko soxlaa du la xañ boppam de. Pourtant li mu la war a defal dafa la koy defal de. Mais waxu leen, xuloowu leen. Léegi nag ci seen diggante yéen, bu ngeen jàppee ne loolu xuloo la pour tafante bopp, diggante bi jeex, parce que yéen la concerné. C'est exactement ça.
Xam nga lan moo am? Muy askan dañu supporteetul li leen ñi leen jiite teg. Ñu foog ni loolu fitna la. Ñu foog ni loolu xeex la. Fekk na askan bi ñoo mer. Waaja jabar ji daa génn dem liggéeyi. Mu indi ab gelam ca néeg ba. Jabar ji am lu mu fàtte de, jabar ji dem xaw a tawat, ñibbisi, ñëw fekk waa ji ak gel bi ci néeg bi. Ndaw si ubbi gis leen, daal di tëjaat néeg bu jekk, génn tëj bunt ko bi, dem làqatu quelque part ba gis ndaw si génn ba ñibbi. Ndaw si jabar ji, jabar waa ji daal di duggaat, ñëw toog nuyu ndiyaay ji, taal añam malgré feebar bi, mu taal añ, togg ataaya, def ko café, waxtaan ak moom, ànd ak moom sieste. Ñu noppi, julli tàkkusaan, julli timis, ndaw si indi reer, indi ataaya, indi yu sedd. Waa ji jékki jóg taxaw, songal soxna si, ni ko di nga wax, parce que patt gi ndaw si def patt.
Moo ko jaaxal.
Moom moo non, waa ji fu moom bu tëddee guddi ndaw si da koy rey, mun ko di nga wax jëm kaw jëm su waa ji sa indi xeex, indi xeex ni ndaw si da nga wax, ndaw si moom du ma wax lu may wax. Mais lan laa gis man lu may wax, lan amul lu mu wax di man du ma wax. Mun ko di nga wax ni mere naa la. Ndaw si ne ko billaay merew ma la. Mu ni ndaw si neel damaa ñàkk jom. Mun ko billaay du ma la ko wax. Mu ni ndaw si neel damaa bon, doxaankat laa. Mu ni ndaw si ne ko billaay du ma la ko wax. Mais waa ji ni du fanaan ci kër gi, waa ji dafa génn dem parce que li ndaw si ni pat. Gis nga ñun nag, ñu ne nguur gi patt gi ñu leen may. Pas de manif. Moo tax ñu xool suñu date bi nga xam fa la ñu leen doon xaar. Bis bu rafet. Ñu jël bis ba dàq ko. Foog mu am nag ay déchets. Moo indiwaat yii yépp nag. Déchets yooyu mu indiwaat nag dafa yokk limu victime yi. Ki dee woon ci bi Ousmane Sonko nee na peuple bi jóg buñ ma sacrifié, ki dee woon ak ki dee bi ñu nee dañuy dàq élection yi, xam nga fee yi du benn, interprétation yi du benn, mais cause bi benn la. Dañu nekk ci état boo xam ni sama leader bii mun na remplacer ki nekk ci bopp réew mi, ñu tuumaal ko lu dul dëgg, sama bakkan laa ciy jaayee. Ak sama leader bii dañ ko disqualifié ci élection yi, d'accord, waaye ki mu tànn dinaa ko jàppale mbaa ma jàppale keneen koo xam day folli li fi nekk. Ñu ni élection yi amatul, kooku itam dem manifester ba ñu rey ko. Ñoo yem àtte, kenn ku nekk cause bi tax nga dee mooy sa réew. Kiif kiif ñoo yem, benn àtte bi la. Mais imagine tey ki deewoon ci manifestation Adji Sarr Ousmane Sonko, lan la tribunal wax? Dañuy Adji Sarr waxoo dëgg, kenn violé wu la, kenn menace de mort la, kenn génnewul arme. Soog ni ki ñu tuumaal, waaye ndaw si daa neex nga nga mus musaat. C'est ça, loolu la tekki. Loolu lu mu doon?
Corruption de la jeunesse.
Waaw, mais comme justice àtte na, nañu bàyyi, duñu ko commenter. Mais exemple donc laa lay jox, laa lay jox. Gis nga loolu ni mu yombee. Alors loolu nit dee na ci.
Ay nit kay.
Ay nit dee na ci. Yow nit ku jekki-jekki ñu dénk la, nga ni man société bi ngeen ma jox, nemmeeku naa ni manqué na 20 milliards wala sàcc nañ fi xaalis ci gàttal. Yónnee leen ma ay saytukat. Ñu yónnee la ay saytukat, saytukat yi nii manqué na 29 milliards. Xalifa, nga ni xaalis boobu, yow miy kilifa gi te sàkku ñu indi ay saytukat, duñ ko laaj ku dul yow. Kilifa gi nii la danga maa diffamé, topp la ci wàllu yoon. Loolu itam doon manifestation boo xamante ni bii nit dee na ci encore. Ñu xëy xëy benn suba ba ci bis bi ñuy dem campagne, ñu ni dàq nañu élection yi, boobu itam nit dee na ci. Mais Xalifa, dee yépp a metti, mais dee bi gën a metti mooy deewu ñi nga xam ni sax ñoom manifesté wuñu woon, mais ay jeunes yu noble lañ. Non seulement am nañu ci dee dee direct, mais am nañu ci dee de façon indirecte. Xalifa, ba léegi am na ñu nekk ci kaso bi ci wàll boobu. Maa xam nga loolu.